Di ñaanal xalifa bii ma jegee, suñu borom yàggal ko fi lool ci wér. Di leen nuyu it sama xarit yi, yéen waa presse bi, ak ñi nga xam ne tamit ay responsable lan ma ànd ak ñoom, ñu dajee fa ak ñoom. Di wax ne it sant nañ Yàlla bi nga xam ne jàkkaarloo nañ sunu kilifa muy Sëriñ Muntaxa Xaadimu Rasuul. Waxtaan nañ ak moom, wax ko mbir mi, wax ko lépp ni mu demee. Ndax ñun murit ndigal la ñuy jëfandikoo. Ñun murit it bala ñuy de dugg ci dara, dañuy ñëw ci suñuy kilifa, wax ak ñoom, wax ni mbir mi demee. Li fi nekk nag mooy dañuy bàyyi xel ne dañoo ànd ak président Macky Sall di ko jàppale fii ci dëkk bi. Jàpp nañ ne am na am acte yoo xam ne wër di am, yu wët am, rawatina ci ñu mel ni ñun. Ndax njëkkut bu doon benn la ñu mën a wax, mais ñaari yoon la fii ci jumaay Touba, ci barabu Serigne Touba di sunu maam. Kon jàpp na ne buñ àndee ak président Macky Sall dana ñaaw lool ay actes yu mel noonu di posé. Posé na, président wax ca, teewut moom gouverneur bi ci palais di palais bi président waxee ba pare, teewut mu jëfandikuwaat la ko neex, waxaat encore ne nan fermer porte yi, ba nga xam ne Farba keroog mooy ki nga xam ne moo ko jëlee ca loolu mu nekkoon. Waaye nag mu def ko règlement du compte. Ñu dem ngi dëkk bi ngi ñeen ñëpp xam na ne sama diggante ak président Tanor, Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm ca doole ko le ca xare ko ci àjjana gën a kawe. Ñu dem fa, président ci boppam xam na sama diggante ak Ousmane Tanor Dieng, wax nañ ci waxati ci. Ñu dem fa ci am njaalam, mu wàññikuwaat. Ñun biñ génnee fi ñu koy dencee, ca fi ñu koy dencee ña fa nekkoon bëriwul. Président ma fa nekk, président Keita ak président Moustapha Niasse ak man ak quelques ay sëriñ ak famille bi ak waa parti socialiste. Bën fa génnee, mu jiitu ma ci baas bi, ma ñëwati, mu defaat, répété waat ko, ba nga xam ne ay blessement am na ci, ba nga xam ne jot naa nekk clinique 2 jours. Ah, certificat médical bi mi ngi nii, plainte bi mi ngi nii. Yooyu yëpp nag bu ñu ciy dugg, dana ñëw ñaan sëriñ bi, tàllal ko loxo, waxtaan ci ak moom, yëgal ko it. Loolu mooy li ñu indiwoon tey ak waxtaan ci ak ñi nga xam ne it seq na ma ak ñoom dëkk bi muy Touba. Ñu bàyyi xel ne ñoom ñi nga xam ne damay ànd ak président, xam ñu, ràññee ñu, xàmmee ñu, bu ñu demee bay def acte yu mel noonu ca moom mu amub sëriñ, ñu xam fa mu bokk ca defu leen ko, loolu beneen signal la bu nu war a wax. Waaye ñun ñu bokk ci sëñ Touba, nan bàyyi xel ne ñun duñ ay citoyen ordinaire. Ay sëriñ nag, ay citoyen lan, waaye duñ ay citoyen ordinaire ba nga xam ne mérito nan ci ay dëj wala ay juma en tant que kilifa diine. Bu politique bi jàllee ak lu ma ànd ak président Macky Sall, samay valeur religieux moom moo ma gënal lu man di doon, ndax lu man di doon danaa ci dégg ex ba mu des sëriñ. Xalifa bi dama koo yëgal, ñaan ko, moom wax ko ni mbir mi demee, waaye dama cee defal ñaan, waaye joxuma ci ay ndigal ka ma dugal ko wala ma ñàkk ko bañ a dugal. Li ci am solo daal mooy moom ci jëmmi boppam ñaanal na ma, wax naa ko ni mbir mi demee. La ca des nag mooy man ci sama jëmmi boppam, lépp loo xam ne yoon war naa dëppoo ak réew mi, la nga xam ne war nañ koo mën a def, muy militaire la, fu ñu koy déposé ci militaire yi lañ koy déposé, duñ ko déposé ci fi di déposé civil yi. Xam nañ lan la yoon wax, loolu danañ ko teg suñu loxo avocat mu jébbal ko la mooy, parce que dëkk bi it am na loo xam ne bu tàmbalee ñu koy def sëriñ si ñu koy dugal di ko dox, loolu dafa war nañ cee def man ay jàngat, rawatina bu doon ci place yi élection meeting ya wala beneen ya. Bu boobaa mën naa ne sama casque sëriñ baa tax, waaye ci biir jumaa, barabu sëriñ Tuubaa sama maam, beneen bi ci des ci biir ñaanal ku fi jege, yaakaar naa ne am na leneen lu ñu war a mën a xalaat du loolu. Non, xam nga plainte bi moom def nañ ko. Certificat bi it la ca nekk mooy am na ci loo xam ne c'est kii médical, am na ci loo xam ne nii tamit c'est affaire yoon la, muy plainte bi dama nga koy jébbal ña ma ko war a jébbal. Waaw, voilà, c'est confidence, du doon loo xam ne lu ñu war a mën a jàngat la di ko wax. Xam nga mbir mi moom ni réew mi doxee, mbir moom dafa am nu ñuy doxee. Bi ñu àndee ak président Macky Sall it, bu ñu waree jëf it dañuy jëf, bu ñu waree wax it dañuy wax, bu ñu waree liggéey dañuy liggéey. Lii it liñ ci war a jëf dañ koy jëf, la ci yoon di doxal ak leneen lu ci mën di amit, ñun la ñu ci amal solo mooy xam na lan war a def rek, def nañ ko. Ñun bu defee lan war a def rek, la ca des nag moom pare nañ ca. Bu yoon doxalee baax na, bu yoon doxalee ci neneen it baax na, waaye ñun def nañ lan war a def parce que xam nañ réew mi nan lay doxee. Loo mën a gis ñàkkul ñu nekk ci ginnaawam. Gouverneur du palais lan laa war a mën a joteeg moom? Am na lu nekk ci ginnaaw, looloo tax ma di ko topp. Bu doon gouverneur du palais kese la wala leneen ak leneen ñu mën a wax, mais mbir mu ne am na lu nekk ci ginnaawam. Loolu nag ku mu ci mën a doon après na la ca des it, maa ngi toog di déglu président Macky Sall ba xam ban wax la ci war a mën am, ban jàngat, ndax nekk na première fois, deuxième fois, troisième fois. Première après élection, y a une humiliation fii ci dëkk bi ma dëkk fi, dëkk fi bokk ci Sëriñ Touba, ñuy seet ay gone mënuñu koo seet feneen fu dul sama biir kër. Kooku c'est une humiliation ci man ci biir famille bi. Beneen ba ci tege tamit, mbirum biiru jumaay Sëriñ Touba muy sama maam. Sama maam am kër gu wuuf jumaa ji comme ñëpp nag laa wax. Ñu bari amuñu ko de, waaye sama maam am na ko.
Ah, ñaare bi teg ci muy sama xaritanoo den ci ab dëjëm ci ay sëriñ nekkoon fa. Loolu troisième humiliation la ca mbir la moo xam ne la ca tege. Maa ngi xool président ba xam ban réaction lay doon, parce que moom mi ma àndal am na ay tànk yu mu ci war a dox. Bu ci doxul nag, ñu bàyyi ko yoon. La ca des nag, règlement de politique la, xam na nun koy réglé, parce que ku nu mën a ànd suñu diggante tax. Ba loolu ay signal yu bari yoo xam ne day yàqal président, c'est une bonne question. Waaye tey dama ñëwoon ci xalif bi yu bëree bëri. Avec le temps mën nañ koo jël ay film, ay série la. Ci kanam tuuti danaa ci wax, yàggatut, parce que xam naa bu baax li may wax, xam naa fu ma koy teg. Tey nag c'est une première. Nee naa la, juñu naa la ne la ñun sëriñ si, rawatina ñun kër Seexul Xadim, duñ ay citoyen ordinaire, duñ ko dee. Foofu nag laa ci yem tout court.